Jëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokki tey émission bi VAR rek lay nekk ak lancer défi. Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese nee na Ousmane Sonko mystique moo ko daanee. Nee na mystique boobee mën naa tax bu neexee état wala bu naqaree état, Ousmane Sonko mën naa génn 18 ci lu gaaw. Dinaa ko laaj fan la ko teg ba ne Ousmane Sonko mën naa génn. Am na révélation yi mu defoon, danañ leen ko tegal ngeen seetaat ko benn par benn ci ay wax yu ma waxoon ci Ousmane Sonko. Nii lañ koy jàppee ak Sonko fi mu jaar fépp. Nee na mën nañoo génne Sonko ci lu gaaw a gaaw a gaaw te ci mystique la koy teg. Dinaa ko laaj génn googu ndax mën naa nekk, ndax Ousmane Sonko mën na bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Mais laata loolu, bala moo nuyoo, dañuy teg benn vidéo VAR soo ko ñëw laaj ko fan la ko teg ba ne Sonko mën naa génn ci kaso bi, bokk ci élection yi, gagné, nekk président 2024. Ñu tegal leen vidéo bi soog koo jox mu nuyoo.
Mën a nekk candidat wala.
Ñaar yi lañ koy toppee.
Mooy.
Li may wax nii mbaa mu ngi des ci internet bi.
Mi ngi ciy des, waaw.
Li ma gëm mooy bis bu projet amee ba tiisante gi am. Du man ba bi naan ko yaa ma def nii, yaa ma juutal fii ak sama tànk yi fii. Wax ju ñaaw jooju lañ bëgg. Su paree, dañ naan ko Adji Sarr, yow da ngay fen, kii violé wu la.
Ah oui.
Ah oui.
Fekk wax ju ñaaw ji tas na.
Te boo amul sax ñu condamné Adji Sarr encore. Mais bu ñu fa jógee nag, Ousmane Sonko nga toppee ko ñaari yëf. Trouble à l'ordre public. Ak appel d'instruction xaw ma.
Ah, bi mu defoon bi ñu ko wooyee.
Yooyu noonu.
Waaw.
Xam nga nee na kenn mënu ko ci jàpp. Waaw, loolu mu ci kanam.
Jàpp nga ne mën nañu ko cee gàllankoor.
Boobaa ñu wan ñëpp ne leen nag justice am ci dëkk bi.
Ah, ñu crédibiliser justice.
Waaw, dàq viol bi, dëppoo ñëpp na viol amul. Waaye nag moo defoon, moo woote woon fii trouble à l'ordre public, am na ke bañ koy jàpp. Tey jii may wax ak yéen nag, moom it woote woon na pour xel yi wàcc génne xew am ci ni ba 14 bakkan dee fi. Boo moom day nekk coupable. Te li ma la wax nii, kum neex nga taxawee di ma ba ci kanam.
Te su boobaat faaw gan gaa yi wane ci procès bi ni Adji Sarr kat waa ji xéewlu na waaye viol amul.
Ousmane Sonko de lenn rek laa gëm man nag mooy tax bokk ci élection yi. Coow am ci dëkk bi, xeex am. Kilifa yi si mu tax Mbàkke ñaan Macky Sall. Sa may si moom sur ñaan Macky Sall. Ñëpp ñaan. Ñu ne nañ ko bàyyi ma dem. Bu lii amul, Ousmane Sonko moo la gën a xam ne conditions yu difficile ci la naa demee élection.
Ah oui.
Ah waaw, moo la gën a xam loolu de.
Pourtant moom teeloon naa def kan nee na Yàlla képp moom moo mën a tee mu nekk candidat.
Waaw, xam nga Yàlla képp ñu mag ñi, mag ñu baax ñi moo leen di génne ci Yàlla. Waaye dama ne dossier bii, Ousmane Sonko du ci génne ak nooy lié, xam noonu la ñu ko wax. Pax mu sa nii. Lu amoon na bu yàgg ca demoon na certificat médical la. Ñu ne ko soxla lu doyul. Mais kon lu gaa yi nar.
D'accord, léegi affaire bi mu génnee, xam naa fa la.
Yaakaar naa lii nga waxoon ci numéro 1 bi mu nekkoon wax joo xamante ni am na yenn Sénégalais yoo xamante ni dañ ne woon est-ce que lii mën naa am far wax ja demee noonu.
Alaa gi dégg. Sénégal dañoo jaboli si nit ñi. Jaboli si leen naan jaboli si jaboli si ba xamee wuñ kii ak kële. Rawatina ñi dem, rawatina mbirum patriote, mbirum Pastef. Dañoo dem ba xamee wuñ ñi leen di yàqal ak ñi leen bëgg pour mën a mbaraan xale jigéen yi, ak ñi leen bëgg pour seen compte YouTube, TikTok yi mën di bëri abonné, ak ñi leen bëgg pour di partager le maximum li ñuy wax pour mu yaatu. Gëmuñu ko. Ñooñu xàmmeetuñ leen. Ak ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax, bëgg Pastef te Yàlla tax. Mën na am sax am nañ carte membre te Yàlla tax. Mais du ñu taxaw devant tout le monde di wane seen faible. Du ni lépp boo ko bëggee da nga ko mën a wane. Gis nga état, ñi ciy liggéey ñëpp duñ leen wane. Gis nga policiers yi, ñi sol tenue ñoo gën a tuuti ci policiers yi ak gendarme yi. Ñi sol tenue ñoo ëpp. Kon du wun ne ku toog taxaw di wax rek patriote la may nangam ni ñu jël rek ne yaay waaja. Man bi may def vidéo bii, ñëpp dañ may jëloon di ma jaboluse ak Sonko, te kenn gënu ma ko bëgg, yàgg naa ko wax. Waaye comme yambar bu jóg ne man Sonko laa gëm, ma seetaan leen ñu doxal. Li ma wax nii, suru projet ba bu Ousmane Sonko demoon, dañu kon dem na Adji Sarr, kon dem na Sonko. Far Ousmane Sonko demul, ñu kon dem na Ousmane Sonko, bàyyi Adji Sarr. Bu Sonko demoon, appel à l'insurrection bii ak trouble à l'ordre public bii lañ ko jàppee ci tribunal ba, yóbbu kaso. Sonko xamoon na loolu. Ba ma koy wax ñëpp yaakaar ne damaa bañ Sonko nanga fekk man wat naa ko ci Alquranul Karim. Yàgg naay wax ne même bu ma doon naan sàngara tux yàmbaa, lu tee xam na ci lu ma toog loo xam ne ma ñeewuma benn nit diine gu góor baatin.
Faalewu ma, lijjantiwu ma la.
Ci lu wér.
Benn. Ousmane Sonko.
Waaw.
Ba léegi nag gis naa ñu bokk Pastef ñuy nelaw, ñoom yeewooguñ. Ba léegi am na ay patriotes yu yeewagul. Te dafa jot ñu yeewu. Ousmane Sonko fa mu nekk, mystique dong ko fa mën a génnee.
Mystique.
Barke alquranul karim, mystique képp moo tax Ousmane Sonko génn.
Xanaa moo ko fa dugal ko.
Moom moo ko fa dugal. Laaj dégg.
Waaw.
Dafa am ñu dem jël 70 nag yu jigéen yu ñuul. 70.
Waaw.
Moo tolloo ko xaddadu kun. Mooy nekkal. Li nga bëgg nga ne ko loolu lu ma bëgg waajib mu am.
Waaw.
Mu am. Ala kulli haal. 70 moo jàpp xaddadu 70 mooy kun.
Waaw.
Xam nañu jël 70 nag yu jigéen yu ñuul yu ëmb.
Waaw.
Tuur leen ci géej.
Waaw.
Bañ ko tuuree 72 heures.
Waaw.
La xal yi xabtalu jël gaal yi. Li dee ci géej gi.
Waaw.
Ëpp ne des mille, des mille de personnes.
Allahu akbar.
Ñu ubbi yoonu Amérique boobu ngay jaar Nicaragua xawma.
Waaw.
Ñu dem. Jeunes yu bëri jaar fa, bañ demee ñu téye leen ca camp ba. Lañ fa téye camp boobu nekk Amérique, lañ fa téye ci ay jeunes. Ëpp na des mille, des mille de personnes.
Ci lu wér.
Ñëpp da ngeen a xabtal. Léegi nag am na ñoo xam ne ña nekk ca camp ba nekk Amérique.
Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ leen bàyyi ñu dem, ñu dem maanaam ci seen mbokk.
Waaw.
Am na ñoo xam ne du leen bàyyi ñu dem seen mbokk. Am na ñoo xam ne sax mën naa am ñu refuluwaat leen wala leen fekk leen ci.
Dëgg la.
Ndax gént naa ko te gis naa ko te day am. Loolu noonu nag lañ def ba kerek 10 fan ci bisu tam xarit di ajjuma, ñu jàpp Sonko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam na ku ne ma Sonko guddi googu alxames ci guddi bi muy naafele, juróom-ñaari isib la naafele, woor, xëy julli juma, ñu jàpp ko.
Waaw. Allahu akbar.
Gis nga Yàlla.
Waaw.
Heure bu amee nit ku taxaw di jàmmaarloo nit ci wàllu sulmaani yu, Yàlla dafa lay seetaan, jël sulmaani yu jox ko dëgg.
Dëgg la.
Bu doon alquran la ak leer yi booy yor nii di ko wax ci TikTok bi nii ak YouTube bi, yenn booy sëriñ si wat naa ko ci alquran, konoon Sonko duñ ko jàpp.
Dëgg la, ci lu wér.
Sonko lu ñuul kukk lañ ko sëf, moom lañ ko jàppee, mën nañ ko bëgg ko te barke alquran Sonko mën naa génn neex na xat.
Mais ci ban anam?
Mën naa bokk ci élection présidentielle neex na xat.
Waaw.
Su neexee Macky Sall, Sonko mën naa génn.
Waaw.
Bu naqaree Macky Sall, Sonko mën naa bokk ci élection yi.
Ci lu wér.
Ci neex na xat la loolu tamit.
Waaw.
Mystique moo koy def.
Ah, ci mystique boobee.
Mystique moo koy def.
Waaw.
Mystique boobu laa ne la. Mosuma def fii émission.
Waaw.
Na dégg nit ñi nañ ma xoo ma wax leen lan mooy solution bi.
Dëgg la.
Képp ku bëgg Sonko di patriote.
Waaw.
Barke alquran. Alquran laa wax.
Waaw.
Sonko mën naa génne ci kaso gi ci neex na xat.
Allah.
Élection yi ñu jublu mën naa génne neex na xat. Li ma ciy teg mooy bu fekkee taxawuñ ci.
Waaw.
Ci mystique bu ñuul kukk.
Waaw.
Sulmaani bu ñuul kukk. Réew mi nit ku am leer di ko jiite.
Dëgg la.
Wala dañ lay fakastal ba boo ci egsi doo dese aw wér-gu-yaram. Bu fekkee nag taxawuñ ci comme lim jaral gars yi ñu toj Sonko ci kaso gi pour yàq Sonko définitivement ci politique fii ba 2029, waxuma 2024 de, 2029.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, Sonko li ñu ko def du egsi ci politique.
Allahu akbar.
Te li may wax la.
Waaw.
Ni ñu vaaree lii mu am.
Waaw.
Li may wax ni noonu la ñu ko vaaree, dama ne bu fekkee patriote yi ak ñi bëgg Ousmane Sonko mu jar leen te muy dëgg, taxawuñu mystiquement pour Sonko génn, pour Sonko nekk candidat fii 2024.
Waaw. Waaw.
Barke alxuraanu karim, lii gars yi def, dañ koy rey, dañoo rey Sonko ci politique fii ak 2029.
Allah.
Sonko du egsi ci politique, du am jàmm.
Oh.
Te Sonko dafa war a génn si kaso gi.
Dëgg la.
Sonko dafa war a am jàmm.
Du këram, dëgg la.
Sonko doomi jàmbur la. Sonko li muy dund ab xacc attanu ko.
Dëgg la.
Am mbaam sax attanu ko.
Ci lu wér.
Ana mbaam sax bëggee liggéeyloo bu xëy di liggéey mu taw ba balaa midi nga ne ko wàccal. Kii dafa sonn.
Dëgg la.
Te doomi jàmbur la.
Ci lu wér.
Lu gën a métti nga am jom, am yaa, am jabar. Bët bi Yàlla sàkk rek lu ñu la teg di gën a métti.
Doy na waar.
Dama ne, lancé naa képp kuy doomi soxna. Lancé naa defi képp ku yor mystique.
Waaw.
Ne barke alquraanu karim, Sonko mën naa génn ci kaso gi.
Ci lu wér.
Te neex na xa Sonko mën naa bokk ci élection yi. Mu neex Macky Sall.
Waaw.
Mu neex justice. Mu naq di ñëpp, Sonko mën naa bokk ci élection yi.
Mën na bokk ci élection.
Waaye loolu, alquran, Baqara ba Naas, xamut ci saafara bu ko mën a saafara, xamut.
Waaw. Waaw. Kon lu ñuul kukk rek.
Sonko tur wuru tur dëmm tëru jinne, nit ñi liggéey nañ ko mënut a am ndam. Mouvement Modop doomi daara.
Waaw.
Loolu Sonko ko fa amagum. Mooy mouvement boo xam ne ay doomi daara lañ.
Dëgg la.
Ah, ana ñoo alquran ji jàngal Sonko? Ana Ismaïla sax mi ngi koy joxe ci WhatsApp bi. Amul ko benn njëriñ.
Dëgg la.
Du foofu.
Dëgg la.
Wolof Njaay nee na, ku suul bukki suli bukki.
Waaw. Wallaay.
Loolu loxo def loxo mën a ko dindi. Barke alquranu karim. Émission bi du gudd.
Du gudd.
Biñ ko waree jàpp 10 fan.
Waaw.
Toog naa fii ne leen.
Waaw.
Ousmane Sonko ne leen Après élection BFEM bi ak bac bi.
Waaw.
Am na luy xew.
Am na luy xew, waxoon nga ko ci vidéo yi.
Te nee naa leen joxuma leen information, joxuma leen, waxuma baatin, information lay wax. Laa leen di jox. Information bi nag la ma jëfandikoo man Moustapha Dramé.
Waaw.
Ba mën koo xam, mën koo wax. Te du jaasut. Te mu am nii.
Waaw.
Noonu laa ne la mën nañ ci taxawaate bi soobee Yàlla neex na ko Sonko génne.
Mais lu jëfandikoo seet wala lan?
Loolu leneen la. Gis nga man mystique lu ne la ma jaral. Man ne fi di dund. Am jàmm. Barke Alquran jaral na ma lu ne.
Ci lu wér.
Loolu bëgg naa ñëpp xam ko. Bu la neex suñu ma xéefari nga sama yoon nekku ci. Man laa Moustapha Dramé. Xam jàmm. Jaral na ma lu ne.
Ci lu wér.
Te dëkk bii. Xam naa benn waay boo xam ne ni bokk na ci, am na ay station yu bare bare bari bari. Lu ëpp un an ci gannaaw. Teg na 1 milliard ci table. Kan moo mën a xabtal Ousmane Sonko ba chaque jour que jëfee muy wax wala muy def naka su noonu. Produit góor barke Alquran. Bu dee amut Yàlla bu mu defar émission fi impro.
Allahu akbar, allahu akbar.
Képp ku mu dégg nga wax. Mu ñu seet si la ne la yor na 1 milliard pour Ousmane Sonko ku ma ko xabtalal.
Ci Yàlla. Ci bon bon am na nag. Oh.
Ñu xabtal booy ñu dem ci géej gi. Xabtal yenn booy ñu dem ñu jël yoon Amérique bi. Xabtal Ousmane Sonko jàpp ko ci lu ñàkk fayda ba noppi déggoo benn Sénégalais bu génn di wax. Jeunes yi daan xeex ana ñu ba léegi ñu si dëkk bi ñu si bari. Kenn dégg da ngay gis ñu xeex daanaka xeexuñu.
Dëgg la, yaram yee nagam.
Ñoom ñëpp barke Alxuraan ne ni ñu def nag lañ leen def.
Oh.
Kenn du xew, dara du xew.
Kenn du xew.
Te nag noonu lañ ko fay téye ba 2024 passé, 2029 bu ngeen doddaloo.
Waaw.
Bu ngeen doddaloo 2029.
Waaw.
Baax na Médoune.
Waaw.
Tegal ma deuxième VAR bi.
Beneen VAR.
10 fan ci gannaaw mën na leen état jël na décision.
Waaw. Wax ju leer nañu sax.
Am naa ko bind ci commentaire vidéo bii ñu dugal.
Waaw.
Ne da ngay làmbatu. Parce que ñoom lépp loo tegut bët rek lu egg rek boo ko waxee ñu da ngay fen. Médoune. Tegal deuxième VAR bi.
Waaw, kon ñu seetaan vidéo boobu te ñëwaat.
BFEM bi su passé ak bac bi su passé dana am lu xew lu garaaw ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Yëngatu yëngatu gu diis dina am ci dëkk bi. Xaaral xaaral ba BFEM bi passé.
Dramé waxati nga de.
BFEM bi. Man waxuma la baatin. De information laa lay wax, dama ne la. BFEM bi su passé, bac bi su passé, ci wàllu politique yëngatu yëngatu bu diis dina am. Te ku am seetlu xam ne état bi dañoo mel ni ñu jël décision.
Décision ci lan?
Décision mooy Macky Sall.
Waaw.
Mënul dem ci élection yu Ousmane Sonko demul.
Maanaam du sacrifier boppam bàyyi Ousmane di dem.
Du ko def.
Kon day dóor fii dóor fële.
Te léegi moom avantage am la.
Waaw.
Mu taxaw ne dematuma. Pour mën a continuer di sacrifier Ousmane Sonko. Pour mën a continuer di ko gundu xatal.
Ci 7 mois.
Pour mën a continuer ne ko force reste à la loi.
Kon dëkk bi.
Waaye léegi ma laajee benn affaire. Macky Sall bu taxawutoo ne man du ma def élection présidentielle 2024, nga yaakaar ne ñemeti na def benn jéego pour jàpp Ousmane Sonko?
Déedéet.
Justice ñemut ko.
Pare nañ ci.
Fi nii pour mu dimbali justice.
Nga ko waxee ak léegi yàggul, waaye na nga ko waxee woon noonee la demee ba tey. Sëñ Moussa, ay jinne ngay jëfandikoo wala gan xeetu seet nga yor? Parce que toujours li ngay wax mooy am tamit day bëri trop trop.
Man lépp laa ma ne. Xaw ma yor naa jërëm, yoruma jinne de, yoruma jinne sax. Waaye barke Alxuraan, mos naa toog fi impro ma leen. Mystique. Mystique laa wax. Jaral na ma lu ne.
Ci lu wér.
Te fii Sénégal, lu ne am na fi de. Barke Alxuraan, lu ne am na fi.
Dëgg la.
État sulmaani yu moo koy yor. Moo koy doxal. Ku koy yóotu am ko. Koo xam ne nag lu yor nga yor Alxuraan ji nga yaakaar. Dama nga toog daal di nga jàngale. Wala nga nekk benn fonctionnaire fas yéene liggéey ci ba génn àdduna. Bañal laal lenn la bokk ci état.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama koy baamu.
Waaw.
Lancé war naa ñëpp défi. Ousmane Sonko neex na xat laa wax.
Waaw.
Man su ma nit ñi laajee nan la ñuy def ba Sonko génn, ma wax ko ñun ñëpp ñu taxaw ci.
Waaw.
Barke Alquranul Karim.
Mu génn ci.
Képp ku jigéen jur ci kaw suuf mënoo weddi li ma wax. Neex na xat dana génn te dana bokk ci élection présidentielle 2024 yi.
Leer na de.
Ndax nañu ko def.
Waaw.
Ak fa ñu ko yeew. Ak ba ne ko codd coddaaral sa yokutaan. Man xam naa ko.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Bi maa xam Diallo jëlee dossier Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko bi.
Waaw.
Ñëpp di ko menacé.
Waaw.
Dama génn lancé ñëpp défi. Comme ni ma lancé défi. Ne maa xam Diallo dana jël dossier bi.
Waaw.
Dina di entendre Sonko ba mu jeex takk. Mu jël ko. Yóbbu ko Rebeuss te dara du xew.
Waaw.
Man na la maa ko garante.
Wax ju leer nañ.
Waaye ñoom foo ko teg ma ne ko ci Yàlla. Parce que boobu loolu nga mën a wax. Alaaji Medoune.
Waaw.
Tegalee ñi troisième VAR bi.
Waaw.
Ma fas yéene tàggaloo. Ndax aw ma jot bu bari.
Dëgg la.
Doxee sama soxla. Tegal troisième VAR bi. Ku mën a garanti maa xam Diallo lii.
Waaw.
Boo garanti nit ne ko Sonko dina bokk ci élection, war na ko gëm.
Mel ni dafa dégg.
Doyen des juges, dama koy garanti benn affaire. Barke Alxuraan. Dina ko jugé ba mu jeex te dara du ko dal moom njabootam.
Yaa ko garanti loolu?
Maa garanti loolu.
Foo ko teg?
Ci Yàlla, ci Yàlla, Yàlla. Waaw, ci Yàlla, ci mbaaxu Yàlla laa ko teg.
Ci mbaaxu Yàlla.
Waaw.
D'accord.
Billaahi wal kitaabi. Jarut muy def dara, na toog, dana jugé dossier bi ba mu bouclé. Dara du ko ci dal, njabootam dara du leen dal.
Lii tamit man tax na wanate nga ma sa bopp, waaye wanate nga Sénégal lay sa bopp ne sëñ Moussa Dramé Yàlla kese dafa am baatin te dafa mën a ñaan.
Barke Alxuraan. Alxuraan. Ousmane Sonko mën naa génne ci kaso gi.
Allahu akbar. Waaw, moom la ñëpp bëgg nag. Gars yi dañoo namm Sonko.
Te barke Alxuraan. Sonko mën naa bokk ci élection présidentielle yi.
Allahu akbar.
Waaye nag, na ndëbin def ba ñuul. Boo ko patriote yëpp defee.
Waaw.
Dañ ñu ndëbin.
Ci lu wér.
Te Sonko, bu échecgee rendez-vous 2024 bii.
Waaw.
Wax na ko fukki yoon. Nee na leen bu ngeen def ba ñu échec rendez-vous bi, jeex na, c'est fini. Après 2024, ci mystique bi ma gis, Sonko dalu excité ci ba ci politique.
Allahu akbar.
Xam nga lii neexul, neexul ki bëgg Sonko.
Déedéet.
Neexul ki am yaakaar ci Ousmane Sonko. Mais lii mooy dëgg. Comme ne ak comme naqari, li mooy dëgg.
Ci lu wér.
Te kenn du ko dindi. Bu ngeen ñàkkee fayda toog naan mën na xam mu bokk ci élection 2019 2024 yi. Ak dina génn.
Waaw.
Yaakaar ko ci Alxuraan ji ak yi nii nii nii. Wat naa ko ci Yàlla ne dañ toogaat fii, ma vaaraat sama bopp ci émission bi.
Waaw.
Ne mu ngi nii, bokkul ci élection yi, du nekk président.
Waaw.
Te 2029 laa wax, Sonko du nekk président.
Allahu akbar.
Maanaam ci bu fekkee gars yi dañuy taxaw di ko bàyyi xel, di ko xool nii.
Ci lu wér.
Bu doon police la.
Waaw.
Gendarmerie. GIGN.
Waaw.
BIP.
Waaw.
DIC. Konoon Sonko premier mois de mars 2021 lañ ko jàpp yóbbu kaso.
Dëgg la.
Le 1er juin. Konoon jàpp nañ ko yóbbu kaso.
Ci lu wér.
Ndax boobu digg fi.
Waaw.
Bigg fi. GIGN ngi fi, armée ngi fi, gendarmerie ngi fi, mënuluñ Sonko dara.
Dëgg la.
Kon su ñu tegee 10 fan.
Waaw.
Maanaam 25, ñu jàpp Sonko tëj ci kaso gi. Ñu wax gi du commande dépôt.
Waaw.
Mu dem maa xam Jàllo yokkal ko ci ne ko nag juróom-ñaar loon, léegi juróom-ñett la.
Allahu akbar.
Parce que lam taxawoon ca Kër Masar ne maa xam Jàllo nangam.
Waaw.
Loola noonu maa xam Jàllo da ko gën a pànk ne ko yokk naa ko ci dossier bi sax, léegi mu gën a dee.
Wallaay ndeysaan.
Muy huit motifs.
La ilaha.
Huit motifs yooyu nag.
Waaw.
Ñi am droit ñi xam nañu kuñ ko topp, kuñ ko toppee, 20 ans de prison mën nga ko xam.
Mën nga ko tëdd, dëgg la. Oh.
Sonko mystique ko mën a génnee. Wat na ko ci Alquranul Karim, li gars yi débarqué ci xaalis bu weex tar, def ko ci arme, def ko ci recrutement ay jeunes. Lu ko ëpp def nañ ko ci mystique pour éliminer Sonko.
Ci Yàlla. Mbir mi doy na waar de.
Ñaan ak Sonko ñegul mystique rek. Waaye état bii.
Waaw.
Seet nañ sëriñ yëpp.
Dégg naa ñu naan Sonko du ñaanlu. Est-ce que nekkul na ñooñ tamit ñoo ko bëgg a sànq?
Waaw, mais xam nga boo xeex ak waaju yor potu saw. Par exemple boo yoroon ci sol yi wax tar, Ousmane Sonko yi wax tar la sol.
Waaw.
Di xëccoog benn waay boo xam ne dafa yor pot boo xam ne lépp saw la. Bu ngeen xëcc ba digg ba de nga sànni ko ko.
Waaw.
Balaa bu mu ngi dagg. Yére yim sol.
Waaw.
Dootu ko mën a sol ndax xet gu bon gi koy attaqué. Gis nga ñi yor nguur.
Waaw.
Dama yàgg a wax ne barke Alxuraanu karim. Gëmuñu Yàlla.
Waaw.
Gëmuñu Yonent bi, gëmuñu Alxuraan. Bu ñëwee di ñaan sax fekk la nga teg kaamil yi.
Waaw.
Dañ naan la sa waay garaawut quoi, jox la benn 10 000, 10 000 ngay jox nga dem.
Ñe bon.
Bu ñu la fekkee nag nga wala leneen lu lii. Ñu ne la ñaata, booy leen 800 millions, 1 milliard. Ñu ne la pour Sonko am jafe-jafe ba du bokk, ñu jël ko tëj ko ba sa dara du xew wala sa bu xutaar nga ne 1 milliard wala 800 millions. Ñu la am.
Ci jaral leen jaral.
Boo la joxee deru xaj sax, deru xaj. Ne leen julli leen ci. Yenu xarfu.
Waaw.
Danañ ko def pour éliminer Ousmane Sonko.
Ci bon.
Li muy wax ni nag information la. Du baatin.
Waaw.
Dëgg.
Waaw.
Jartul wax te lu ne fan kenn du ko jeex. Bi may commencé na yow ma bi may tëj du mën a yow jaajëf.
Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese, tey émission bi boo xoolee lancé défi la woon ak VAR. Yaakaar naa na mu ko tàmbalee woon noonee la ko jeexalee. Bi muy tàmbali nuyoowul, waaye bi muy jeexal nuyoowul. Li ngeen gis ci vidéo bi yii ay wax la yoo xamante ni ay weer ca gannaaw la ko waxoon, yii ay bis ca gannaaw. Yaakaar naa na mu ko waxee woon lépp yegg si na te teg ngeen ci seen bët. Kon jëmm ji toog ku Yàlla may la secret xaalis, Yàlla daf ko koo dénk. Kaaraange lu doy waar la ciy liggéeyee. Wàllum nopp lim ciy liggéey jëratul baamtu. Ku ne xam ne na sëñ Moussa Dramé Yàlla kese Papier bi tëggaa yi bu la ko liggéeyalee wala visa boo déposé ñu may la ci lu gaaw a gaaw. Kon yu bëree bëree bëri jaratu la yaatal, ndax xam ngeen ne jëmm ji toog dafa mën a ñaan. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jeey Muhammad Rasulullah.